Juillet, arène nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote, ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production, lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2, gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial, jeex jàmm, Boy Waranka, loolu du yomb de, drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro, fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com, dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Plein plein wala c'est bon. Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, ñu am mbégte ak contentement tey ñu teewaat fii Pikine, jël si ki nga xam ne mooy Boy Niang numéro 2, ah may sa xarit bi si jobbu lëndëm lëndëm bukki for béy. Ñu jël si ko nag, war a waxtaan ak moom ginnaaw bi mu raaree, comme moom mooy mbër ma ca ruq ba, comme ni ma koy waxee chaque jour, bala nga ko jot interview rek problème bu rëy lay doon. Mais nag c'est normal, parce que nag jëf mënta ànd ak li nga xamante bi nii mooy ay wax. Muy champion boo xamante bi nii, macha Allah, dañuy sawar di toog ak moom, parce que champion bu confirmé la ci làmb. Bi muy ñëw ci làmb octobre 2009, yaakaar naa ne daf fee fekkoon ay moroomam, mu ràññee, def jom, def fulla, def fayda, def ngor, ba pare denc boppam, macha Allah, fonk boppam, fonk ñi muy àndal, ba Yàlla suñu borom dogal tey mu nekk ci cour des grands, macha Allah, def ci lu am am solo. Bu bëree ñëpp kontaan, macha Allah. Saa bu daanee wala bu daanoo, kenn du ko jépp ci làmb. Yaakaar naa ne bi muy ñëw ci làmb, boo arrière 2009, fii ñu toog tey muy cité pépinière amutoon. Li koy waral nag mooy am ngor, am fulla, am fayda, am ambition, xam li nga bëgg, xam sa waajur fi nga ko fekk, xam fi nga ko war a yóbbu. Te yaakaar naa ne loolu day baax ci làmb. Mbër di ko duggaale ci làmb. Mbër saa bu daanee jooy rek, wala mbër saa bu daanee rek ñëw ci micro bi directement ne sama yaay laa bëgg a teral, te muy dëgg ci xol bi, may ko fi ak 2 ans, 3 ans. Yaakaar naa ne 11 mars 2018 bi muy bëre ak ki nga xamante bi ni mooy Sa Thiès, boobu kër gi taxawagul, waaye victoire ba ba mu amee ci kër gi la fanaan si. Yaakaar naa ne ndam loolu bokk na ci ndam li nga xamante bi nii, même bu ko gënalut, bokk na ci combat yi nga xamante bi nii dootu ko fàtte, parce que défi la woon pour moom. Mu gagné ay combat yu bëree bëri, ñi nga xamante bi nii moom la ñu tudd ci ay moromam, ku ci mel ni Garga Mbossé, ku ci mel ni Guy gi, ku ci mel ni Les 2, ku ci mel ni Sa Kajoor, ku ci mel ni Sa Thiès. Ñooñu ñëpp baat ak tontu moom la def ak ñoom. Waaye li ko may mu dugg cour des grands aussi tamit, mu bëri ak Lac de Guiers numéro 2, combat ba dem recours, Lac de Guiers numéro 2 gagné ko, Tapha Tine ñëw gagné ko par li nga xamante bi ni mooy blessure. Waaye aussi tamit tàkkusaan gi nga xam ne moom la bëree ak Balla Gaye numéro 2, joxuñu ci combat boobu dara. Balla moo la man, Balla moo la dàq bëre, moo la dàq xeex, mu boole patt ak organisé ba gagné li nga xam ne mooy combat boobu. Te ku xam Balla Gaye numéro 2 xam ne ndaanaan la ci biir làmb, ndaanaan la bu xamante bi ni ndaanaan bu sénégalais nangul ak ndaanaanam la. Kooku mooy Boy Niang numéro 2. Ñu seet si ko nag, war a waxtaan ak moom ginnaaw bi ñu ko gëjee gis. Ñaa ma am mbégte ak contentement, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, Modou Anta, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant sumay ñaari waajur, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi, di nuyu waa kër Cheikh na Wuldu Maamin, di nuyu waa kër sama maam Cheikh Rimdu Mal Seck, di nuyu Baye Cheikh Seck bi nga xam ne mooy seen xalifa, di nuyu sama waa kër papa waa Sambe, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, waa Madia Kàdd, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di sant Yàlla, di nuyu waa Pikine bu baax a baax, di nuyu fi ma dëkk muy waa Cité Pépinière, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di nuyu Sénégal gépp ak sama fans yi fu nu mënti nekk au niveau national, international. Maa ngi nuyu sama fans yi bu baax, càppaaculi yëpp, di nuyu suma staff école Boy Niang, et puis maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, di nuyu sama soxna ak waa këram muy waa Tiwaawan, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen nuyu aussi yow, di nuyu waa Gaston Production. Puis comme ni ngeen ko waxee rek, loto bi yàggoon na, waaye sant Yàlla tey bëri am na, xam nga daje nañu war a waxtaan, xam nga so noonu la. Sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi leen nuyu, di nuyu Makan, et puis di nuyu Abdoulahat ak ñëpp daal, ñëpp ñu ne ci biir Gaston Production, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax, di leen ziar bu baax, di leen nuyu tey ci jour tey bi muy Asura, yomul Asura, maa ngi la ciy nuyu bu baax a baax.
Macha Allah.
Di jox sa wàccuwaay bu baax, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq bu baax.
Macha Allah, am na solo. Boy Niang, toogaay bi yàgg na. Ñu jàppoon sa combat ak Reug Reug 1er janvier 2025, nga amee woon blessure. Blessure boobu, bref rek, boo ci dellusiwaatee ci 2 minutes, ci une minute, lan nga siy wax?
Waaw, sant Yàlla bu baax. Comme ni nga ko waxee rek, noonu la amee. Mooy Sénégalais yi bëggoon nañu dégg ma, bëggoon nañu dégg ma leeral bu baax a baax. Waaye comme ni nga wax rek, jëf moom mënut a ànd ak wax. Dañu nekkoon ci jëf, moo tax daaw génn ñu woon leeral. Dañ doon bàyyi ñi nga xamante ñooy staff rek ak yor communication bi ñu génn leeral. Comme ni nga ko waxee, Yàlla dafa dogal sama combat ak Reug Reug, Gaston Production taxawal ko makan. Ñu war koo bëree le 1er janvier en première, moom lañ ko waroon bëree. Ma am blessure. Blessure ma am nag, dama ko jëlee sama combat ak Modou. Maa ngi nuyu Modou champion bu baax, di ko ziar. Sama combat ak moom laa jëlee blessure bi, parce que ci préparation bi laa blessé. Comme ni nga ko waxee nag, suma staff ñu ngi koy leeral sax, ñu ne ñoom dama leen nëbb blessure bi. Dëgg la, parce que xam nga mbër am na fooy toll, da ngay am gëm-gëm ne même bu dee benn tànk bu doxul sax, di nga mën a jël li nga am. Waaw, ngëm-ngëm boobu lañ amoon. Waaw, moo tax ñu dem ak moom, ñu sant Yàlla bu baax, ñu dem ak moom, dem bëre ci Modou daan ñu, incha Allah, ñu encouragé, ñu félicité ko, dem nekkaat ci liggéey bi. Mais ba combat boobu passé, après ci lañ leen wax ni blessure bi, ñu xool ko, ñu dem def ay IRM et tout, ñu xam ni vraiment dama blessé. Ñoom aussi fekk na combat boobu taxaw, fekk na combat boobu taxaw, mais dañoo jël devant yi war ni combat bi doo ko bëre waa tànk, dem faju ji. Et puis ci lañ dem extérieur, dem faju ci, sant Yàlla bu baax, ñu faju ci jàmm, Yàlla dimbali ñu, ñu ñëw ci jàmm. Ci diggante boobu ci lañ dugal médical bi. Après ñu dugalee médical bi, ñu may ñu 3 mois. 3 mois yi balaa muy jot, ma ñëw dugal guérison. Fekk maa ngi Europe, ñu ne ma guérison bi bu koy dugal, il faut nga ñëw comme ni nga ñëwoon. Parce que bu ma dugalee médical bi, dañ ma jaar, ma ñëw ci médecin CNG, maa ngi koy nuyu ñaa, mu am ci ñu ma yebal, ñu dem foofu noonu, ñu def IRM, def ay analyse et tout. Merci. Bu ma dugalee guérison bi aussi, ñu ne il faut ma ñëwaat, ma ñëwaat, ñu jaaral fi ñu jaaroon. Ñooñu aussi nangul ma ni macha Allah, instant yi wër nga, mën nga def sa sport. Ma ñëw jox son ménager, mu dem déposé ko. Sama ménager mu déposé ko, sant Yàlla bu baax, mu déposé ko, ñu approuvé ko. Léegi ñu pare incha Allah pour liggéey daal, loolu la wax.
Macha Allah, am na solo. Médical bi mu dugg, bi ñu demee Côte d'Ivoire, ñu bëri dañ ne Boy Niang numéro 2 du bëre. Kàddu yooyu bi nga koy dégg, lan nga doon wax?
Waaw, xam Sénégal moom am na fu muy toll, ku nekk ak pensée rek, ku nekk ak xalaatam. Mais moo tax doo mën a tontu ñëpp daal. Mais yow li ngay xam mooy li nga gis. Boo gisee ni sama blessure bi bu ci biir entraînement la gën a yëngu. Parce que blessure boo xoolee, man ba ma demee faju ba ñëw, dama ne gars yi damay bëre. Loolu moo tax ci diggante boobu ñu dem fi Côte d'Ivoire et tout, parce que man pare woon naa pour bëre. Mais comme ni nga wax rek, xam blessure bu fekkee tane woo correct carrément, am na loo ciy def rek, da ngay yëngu. Boo mbëkkanteeg yenn gars yi am doole rek, da ngay sentir ni ça ne va pas. Waaw, ci la gars yi dugal médical bi ne il faut que ñu bàyyi ba wér rek, incha Allah.
Ok, lan moo tax mbër di sooxaale blessure, staff bi xam ne yow mi ab too, des fois ñu lay gis contact ak yooyu noonu, yow nga ne da ngay bëre ji loolu, est-ce que baax na ci santé wala aussi tamit est-ce que mbër war na koo def?
Non, dëgg-dëgg moom loolu moom c'est à regretter, mbër waru ko def, parce que sport moom, ñun suñu sport dafa metti ba pare, suñu sport dafa ànd ak doole, lépp puissance moo koy def. Donc nag même boo wéragul rek, da ngay war a bàyyi ba wér nga soog a ñëw quoi, loolu moo gën. Même bu fekkee da ngaa feebar, nga dem faju ji ba wér quoi. Loolu moom maa ngi koy wax sama frère yëpp, képp ku ci am blessure nga dem faju ba wér quoi, loolu mooy yoon, waaw.
Ok, médical bi mu duggee, CNG confirmé ko, ñu bëri ne Boy Niang dafa ragal Reug Reug, Boy Niang Reug Reug ko man xamoon na ne bu bëree dañ koy daan. Écho yooyu aussi tamit bi nga koy dégg?
Waaw, yooyu moom du ñàkk moom, il faut nga dégg ko, mais xanaa ñu xamul Boy Niang rek. Mais ñi xam Boy Niang, tàkkusaan yi ma bëree, bëri naa tàkkusaan yoo xamante ni bokkul ak sama tàkkusaan ak Reug Reug. Te combat bi man maa ko jël quoi, waxoon naa ko gars yi, man leen amoon na ay proposition, makan xam na ci dara, mais man maa ne diw laay bëreet quoi, nañ ma ko jox ma bëreek moom quoi. Donc kooku moom xam nga man maa pare pour bëreek moom, te pare woon naa pour bëreek moom, te bu ñu bëree woon moom dina xam ne dina bëreek man quoi, incha Allah.
Ok, loolu passé na, wér nga ba aptu, ngeen def seen première jàkkaarloo wala soit deuxième fële nga xam, wala première jàkkaarloo sax pour le 29 juin fële ca TFM bi ngeen jàkkaarloo foofu tamit ay kàddu am na fa, maa la man, maa la ëpp doole, état bi mënuma daan. Foofu aussi tamit amoon nga yaqin ka ne di nga bëree Reug Reug le 29, wala jotoon nga écho wala?
Waaw, noonu la, mais man moom chaque jour dama am yaqin quoi, parce que man ci li ma war ne dama ci ne. Maanaam dama bokk mbër yi nga xamante ni combat ou pas combat, dama war a damay nekk ci sama entraînement comme il faut. Léegi dama ci nekkoon comme ni ma ci waree nekk rek, mais comme ni nga face à face bi moom taxaw na wax, te yi mu wax jàppoon naa ne loolu dëgg la ci moom. Taxaw na wax ni li ma yor daanu ko et tout, xam nga wax, mais yooyu ay waxu mbër la rek. Waaw, moom xamoon na ni gaan bi ma jàkkaarloo gaan bu décidé la quoi, gaan bu bëgg a def dara la. Loolu moom képp koo xam nekkoon foofu rek xam nga ko quoi. Donc après comme déggul nañ écho yi comme ni ko ñëpp déggee woon rek, parce que laam moom dama dafa yaatuwul quoi. Am na loo xamante ni moom Écho yi dañ koy dégg de gauche à droite. Déggoon nañ ko, après ñoom ñëw confirmer ko, amul benn problème.
Ok, am na solo. Signature boobu bi mu jàllee ba nga ñibbi si seetaanaat ko, lan nga gis? Débordement am na wala gën wala ñime wala am yaakaar wala soit am lu la dig? Loo gisoon signature boobu?
Non, dama jàpp ne signature bu neex la. Comme li nga wax rek, amul woon ay homme de tenue, moo taxoon sax gars yi xaw a limité wu, mais woon na gën a metti, woon na gën a tàng bu baax a baax. Parce que làmb jooju moom, ku la wax ne da doon sedd moom dalay nax rek, waaye du mënul sedd benn côté. Muy ci man, muy ci moom, waaw, parce que làmb ji moo ko laaj quoi.
Ok, ñu ñëw ci le 29 juin bi ñu jekk saa yi nga dégg ay rumeur que ne Reug Reug day dugal médical boobu, psychologiquement sa mental lan la jàpp?
Non, loolu moom déggoon nañ ko bu yàgg, comme écho yi, comme ni nga ko déggee woon, man ma déggee ko rek. Mais waaw, avant le 29, parce que waaw, avant le 29 juin déggoon nañu rumeur yi, parce que rumeur yi moom ñëpp ko déggoon. Mais bañ ko déggee aussi, ñun teewul, comme li ma la wax rek, dañoo constant ci li ñuy def, teguwul suñu tànk, ñu ngi suñu liggéey, xam ne lu jot dafa yomb rek, bu jotee rek dina yomb. Bu ñu waree bëre dañ war dañ bëre, bu ñu warta bëre aussi duñ bëre, noonu la.
Ok, am na solo. Bi mu ñëwee, avant muy dugal médical bi sax, ay coow amoon na fi, coow yi le fait que dañu ñëw sama kër ak coow yooyu noonu, nan nga ko déggee woon?
Waaw, yooyu caawu làmb la rek.
Daanu ma nangam nangam.
Waaw, yooyu
Bu ñu yaakaaree gàllaaj nañ dem toog.
Waaw, yooyu coowu làmb la rek, loolu ñàkk ci làmb. Làmb moom coowu làmb la rek, def nañ ma lii, def nga kii lii, def nga kii, loolu coowu làmb la rek, mais loolu du làmb ci quoi.
Ok, loolu du làmb ji. Mu dugal médicalam, CNG accepté ko. Ñu jekk saa yi ñu gis avant médical bi sax, ñu gis ay vidéo ci côté Sadio Mané beeg yooyu, am ñu ciy critiquer. Yow loolu lan nga ko jàppe?
Non, mais man moom jàppee ma ko dara. Le fait que moom dafa ne dafa gaañu, mu ñëw, CNG bi approuvé ko, médecin CNG yi approuvé ko aussi, man aussi du ma mën a nekk contre loolu quoi. Parce que médecin CNG yi dem jàpp na ay médecin yu assermenté la, et puis ñu xamante ñu xam seen liggéey lañ. Donc ñooñu bu ñu waxee ne du dafa blessé, man Boy Niang du ma ne blessé wul quoi. Damay nangu ne loolu ñu wax moom moo am rek quoi, ba may gis leneen quoi.
Ok, dernière vidéo yi mooy affaire yooyu noonu kii yi di def tamit, mbëkkante boobu bi mu amee andiwaat na coow, ñii ne yu bees la yi, ñii ne lu yàgg la. Ba tey dut amut ci yow wala ci sa staff?
Waaw, non, doute am na ci Sénégalais yëpp, waxuma la man sax, mais Sénégalais yëpp. Et puis gis nga ni réaction Sénégalais yëpp nañ ci am, comme ni nga ko waxee rek. Parce que am na loo xamante ni, et puis boo nekkee un sportif de haut niveau, am na yoo xamante ni il faut nga koy jéem a di ko moytu par rapport ak sa image, même bu dul làmb sax, mais sa image, comme que da ngaa nekk au niveau international, par rapport ak sa image da ci am solo bu baax, nga bàyyi xel bu baax a baax. Day tax bu ëllëgee woo wax rek, gars yi dañ ci mën a dut baaraam quoi. Loolu dafa am solo quoi. Le fait que gars yi gis nañ après liñ ci dee, mi ngi ci simo yi di mbëkkante, mi ngi def lii, mi ngi def lii, mais après rek ci li nga xam ne moo jaar yoon rek ci sportif bu nekk rek, am na yoo xam ne da nga ko war a moytu pour sa image. Parce que image dafa am solo bu baax a baax a baax.
Ok, le fait que Sénégalais yi taxaw ne da ngeen di foyantoo, Boy Niang dugal na médical première fois ci carrière am, Reug Reug dugal na médical première fois ci carrière am, loolu lépp ñu validé ko, ñu dem ba jàpp ne combat bi dañ koy foyantoo wala ku ñu jekku mu dugal médical, loolu aussi tamit est-ce que arrangement wu làmb la? Parce que da ngeen a war a tàqale koo seeti leneen.
Waaw, loolu moom war nañ ko passé ci làmb sax. Làmb fu ñu toll, man fi ma toll ci niveau làmb, passé naa fayantoo ci làmb, parce que man quelqu'un laa ci làmb. Donc ak lu mu man lu ma ci gën a doon xale wala lu ma ci def lu mu bari bari, quelqu'un laa ci làmb. Donc am na foo xam ne weesu naa ko ci làmb. Bëri naa am ndam, bëri naa ñàkk ndam, te xam naa lépp. Donc comprendre nga, am na loo xam ne weesu naa ko ci làmb. Làmb li ci am solo rek mooy damay dem waaj ànd ak samay mbokk, ñëw indi fayda, indi fulla, indi jom, ànd ak waa Pikine ak samay supporters, ñëw taxaw. Lépp lu ma ci Yàlla may, damay xam ne loolu la.
Lan mooy sa taxawaay aussi tamit? Parce que kenn ku ne xam ne 1er janvier 2024 nga gëj a bëree, 2025 ñu ngi dem 2026. Lan mooy sa taxawaay yow aussi tamit ak sa staff par rapport ak vidéo yi ngeen gis?
Waaw, gis nañ lépp, mais ñun moom, comme li nga wax rek, staff Boy Niang waaye école de Boy Niang dañ nekk staff boo xamante ni ñun duñu wax ci hasard. Ñun li ñuy wax rek, dañuy bëgg ñu dut ci baaraam bu baax a baax. Ba pare dafa am ñoo xamante ni koo xamante ni moo nekk au-dessus de ñu ñëpp, muy man, Makan, Reug Reug yëpp, dafa am ñu ñu yilif, muy CNG de lutte. Te ñun jàpp nañu ñoom ni ñu gisee lépp, ñoom noonu lañ gisee lépp. Te ñoom tamit ay nit ay responsable lañ, te xam naa ni Malick Ngom ak ñi nga xam ñoo nekk ci ginnaawam dañ jël seen matukaay bu baax a baax, parce que xam nañ lépp. Gis nañ aussi ne moom am na combat foofu au niveau international MMA. Comme naan ñoom yëpp gis nañ ko, donc ñoom xam nañ li ñu war a def. Te loolu nekkul man maa leen koy wax wala keneen moo leen koy wax, ñoom dañuy jël seen matukaay ferme, même bu dul pour athlète boobu sax, mais pour athlète yëpp, pour mën a keneen a yem, parce que làmb ñu ñëpp ñoo ko bokk. Ku nekk dafa war a jaar ci yoon bi rek, loolu mooy yoon quoi.
Ok, kon da nga gis ne normalement muy yow wala soit muy moom, convocation CNG war na leen a convoquer, ñu ñëw ñu wax ak ñoom.
Waaw, non, du ma wax CNG nii nga war a def wala nee nga war a def, mais dama jàpp ne ñoom, man li ma jàpp, sama staff jàpp ko ak ñëpp ñu sopp Boy Niang jàpp ko, mooy CNG dina jël matukaayam ci cas bi ba nga xamante ni beneen mbër boo xamante ni muy mën a keneen a ci am, bu ëllëgee di nga xam ne lii mooy yoon te lii nga war a doxal. Ñu teg mbir yëpp ci yoon quoi. Waxuñu mu ñu dem Ci part côté kenn fara kenn, mais ñu teg lépp ci yoon rek ba ñëpp ñuy Sénégalais yi nga xam ne ñuy gis affaire yi, ñu xam ne lii mooy yoon quoi. Loolu la ñëpp soxla, waaw.
Ok, le fait que mu dugal médical, même pas un mois wala 25 jours, ñu dégg ne Reug Reug am na combat mois de novembre aussi tamit. Loolu yow ak sa staff lan ngeen ci kii? Parce que ñun question yi ñu bëgg laaj faaw ñu laaj ko, mais daa mel ne da ngay xaw a nëbb affaire yi wala da ngay xaw a limité wu. Bi mu dugalee médical, dañu toog un mois wala soit matu ko, ñu ne am na combat mois de novembre. Bi ngeen ko déggee, en tant que staffu Boy Niang, lan xalaat?
Loolu yëpp dafay gën di confirmer doute bi gars yi am rek. Chaque jour doute bi ñoom dañ koy gën di confirmer ci kanamu Sénégalais yi. Dëgg la, da nga blessé, moo blessé dafa am noo war a def quoi. Mooy ku blessé mooy ku mënul dara, mooy koo xamante ni dafa war a dem faju, mooy koo xamante ni dafa war a dem xool boppam, comprendre nga? Donc ci loolu nga war a ne, mais bu la gisee ci leneen dafa indi doute, te chaque instant yaa ngi koy confirmer, de jour en jour yaa ngi koy confirmer. Loolu moo tax man ñun boo école Boy Niang, ñun staffu Boy Niang, Boy Niang ci boppam dafa jàpp ne CNG da ci jël ay matukaayam quoi. Loolu laa ci bëgg te loolu laa ci xaar quoi, jël ci ay matukaayam, parce que man aussi moom mi ngi am ci beneen sport bu muy def, mais man benn sport laa am muy làmb. Et puis du ñu nangu, ñoom gëw ma ne war nañu nangu kenn koo xamante ni da ngay nuire seen athlète et puis yow yaa ngi dem defi leneen quoi, nga bëgg ma fi téye, man ma toog di xaar quoi. Loolu yegguñ ci, mais jàpp naa ni man Boy Niang ak staff Boy Niang ni CNG na ci jël matukaayam, pas pour Boy Niang mais pour mbër yëpp quoi.
Ok, dañu gis ñenn ci sa staff ñu génn ñu ne Boy Reug Reug dafa ragal Boy Niang numéro 2, te ku xam Omar yaakaar naa ne ak tiitukaay nekkul ci moom, te c'est la première fois mu dugal médical ci làmb. Ñi jàpp ne aussi tamit ci sa staff ne dan Reug Reug da laa ragal.
Waaw, mais am na yoo xam ne ay waxu adversité la rek, adversaire la rek. Adversaire yi ku nekk da ngay sànni ay pic sa morom, comme ñun ba ñu dugalee médical, ñoom dañu waxoon ni dañu raw, dañu ragal. Loolu ay waxu adversaire la rek, mais liñ ci xam mooy ki jël sa combat rek pare na pour bëre yow. Mais boo demee ba yeneen perspective ibbeeku niveau international, da ngay jël say matukaay, parce que àdduna mënoo nekk fépp. Moodu lu ma ko bëgg-bëgg, man Boy Niang mënu ma nekk fépp, mais damay nekk fi ma war a nekk, ma bàyyi ñeneen ñu nekk fi mu nekk. Du ma lor kenn, du ma téye kenn, damay def li ma war a def, ma bàyyi keneen mu def li ma war a def. Loolu mooy nit quoi, loolu mooy nit, parce que ñi ngi ko sekkal yëpp say morom lañu et puis ñëpp say nawle lañu. Man nawleem laa, makan nawleem la. Lu mu ci mën a doon rek day jël responsabilité am, xam ni jël responsabilité, xam ni lii laa war a def, ci lii laa nekk, et puis yéen def leen nekk leen ci lële. Loolu rek moo ci am solo, la xam ne doo téye, doo yàqal kenn temps am quoi. Ku nekk dem nekk ci li nga war a nekk.
Ok, mais aussi tamit sénégalais yi ba tey dañu am kumpa, am dut ci diggante Reug Reug ak Boy Niang, parce que fi mu ne nii ba tey xamuñu ku man, te coow li mi ngi bari, ñii nee naan Reug moo man, ñii nee naan Boy Niang moo man. Est-ce que tàkkusaan googu war naa niil ci làmb?
Waaw, non, ça dépend ci moom, ça dépend ci CNG, waaw, ça dépend ci promoteur bi aussi. Parce que laa moom mën na ko bëree bëre ren, bëre ko déwén, bëre ko at bu ñu ko waree bëre rek dañ ko bëre. Mais le fait que ñu bàyyi ñu toog ñun di xaar benn athlète boo xam ne day dem defi beneen sport boo xamante ni CNG dafa tere lool, parce que dégg nga CNG ci texte yi ñu ne autorisé wuñu benn mbër ku am fi contrat mu bàyyi ko fi di dem beneen contrat, di vider beneen contrat tant que vidé wul contrat bi. Donc loolu aussi CNG bu ko waxee ba pare, ñun ñu toog di xaar gis koo xamante ni day def loolu aussi duñ ko nangu. Dañuy dégg, dañ ciy xaar CNG mi nga xam ne moom moo ko wax, xam naa ne da ci jar matukaayam. Donc mën nañ ko bëri ren wala déwén wala kaay fekk un an, 2 ans, ça dépend. Mbër moom boo leen war a bëre di ngeen bëre, boo leen warta bëre aussi duñ bëre. Mais ñun daal li nga xam ne moom la ñuy wax mooy le fait que ñu toog, làmb di suñu métier, ñuy xaar keneen muy def beneen sport boo xam ne du làmb, ñun duñ ko def mukk, xalaat duñ ko sax. Dañ ciy déglu nag ñi ci war a déglu, duñuy forcer, duñu wax ni lii lañ war a def, mais dañ ciy déglu ñu ci war a déglu, parce que cas bi ñëpp a ko gis te ñëpp a ci teg bët.
Ok, Reug dafa am combat mois de novembre, ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla suturaal, may ko ndam, parce que réew mi lay représenté. Waaye diggante bi, est-ce que Boy Niang même mois de novembre boobu buñ ko ci joxan beneen adversaire wala soit mois de octobre, pare na pour ubbi saison, pare na pour bëre? Reug bu dugalee guérison am, ngeen leeral combat bi.
Ah, man Modou, boo ma gisee rek xam ne man pare naa pour bëre. Waaye waaw, ma octobre sax sori na, boo ne moon août bii sax ma bëre. Non, ci série laa waxee nag Modou, man dama nekk ci sport te foo ma te dafa am fu ma jóge, am fu ma jëm. Te yow xam nga ne man du ma fooy làmb. Waaw, du ma caaxaane làmb, xam nga. Dama jël sama matukaay lépp. Foo ma yeewoon na ma boo ñaan yi instant yi war nga bëri fekk août, dama naan la bismillah. Donc dama pare bu baax. Donc da waxuma la ak ay ñu dem ci ay octobre, novembre, loolu sax dafa sori. Donc fu mu fépp fu ma woo rek, promoteur bi wala keneen ak keneen, fépp fu ma woo rek dama ci wuyu. Loolu moom bu sax jaaxle ci côté boobu, incha Allah.
Ok, dinañ taxaw foofu, waaye dañuy puusaat léegi collaboration bi, parce que kenn ku ne xam na ne bu dee mbër yëpp, kenn ku ci nekk am na benn promoteur boo àndal di liggéey. Des fois mu neex, des fois mu naqari. Aussi tamit lan nga ciy wax waa Gaston Production, rawatina ki nekk ci bopp bi?
Waaw, di ko masaw rek, parce que comme ñu ñëpp li ñuy wax rek, ñun ñu mbër yi muy man, métti na ci man, mais aussi métti na ci moom aussi, parce que moom aussi dafa génn xaalisam, Lu bari la ñu fay, sant Yàlla bu baax a baax a baax, comme naan nga. Donc Makan, suñu frère Gaston Production boobu, ñu ngi leen di masawu, parce que ñoom aussi bu ñu sañoon combat bi am ba ñu xool leneen, tëgg leneen, xam nga. Mais boobu ba léegi combat mi ngi leen coincé wu. Donc maa ngi leen di masawu bu baax a baax, di leen wax ne àdduna noonu la, suñu borom am na loo bu la ko xañee rek, liy ñëw mooy dàq bu baax a baax, te nañ xaar loolu incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Ok, am na solo. Fédération, gars yi am na ñu bëri ñoo xam ne proposé nañ ko, am na ñu xalaat ne dañu fay dem, am ñu xalaat ne njariñu làmb la, am ñu xalaat ne luy yàq làmb la. Tey bu fekkee ne dafa am loo ci leeral benn une minute, lan lay doon en tant que yow athlète bi tamit? Parce que yéen tamit war ngeen a jóg ne ànd nañ ci wala ànduñu ci, parce que yéenay takk ngemb di bëre. Booba tey dégguñu ci benn VIP mu taxaw wax. Yow sa kàddu lan la siy doon?
Waaw, côté boobu moom, Modou, may nga ma occasion ma am ci lu ma wax, loo xam ne lu am solo la, muy comme ni nga wax rek, le fait que ñu bëgg a dem ci fédération. Mais man dama gis affaire yëpp, dama gis ni benn affaire la boo xamante ni dañ bëgg a ñëw instauré ko noonu sans ñu waxtaan ceeg mbër yi quoi. Dëgg la, waxtaan mën nga dem CNG waxtaan ak ñoom, mais waxtaan ak ñëw lii ngeen di def bokkul. Ma ñëw waxtaan ak yow ne dañoo bëgg a def lii, Modou, bokkul ak ma ñëw ne lii lañ ko war a def. Loo ci xalaat? Waaw, loolu am na ci solo bu baax a baax, parce que ñun ñii ñëpp ak sunu mag yeeg yëpp bañ fi nekkee ba léegi, ñun CNG lañ xam. Mosuñu xam fédération, te fédération dafa am lu mu composé, lu bari lu mu composé au niveau des régions, au niveau des départements, loo xam ne ñooñu ñooy boole, muy ligue yi ak district yi, ñoom ñooy boole mën a fal ki nga xamante ni moo war a toogee tout. Donc làmb, ñun mosuñu xam loolu. Ñun li ñu mës a xam mooy CNG moo mës a yor làmb. CNG moo ñu yor ñun ñëpp. Fa la promoteurs yi nag aussi ñooy bailleurs yi, ñooy génne seen xaalis di tëgg. Fédération bu taxawee, man lu ma gis mooy ministre des sports bi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu yónni, dañoo war a ñëw wax ñu seen proposition ci fédération bi ñu bëgg a def. Pas dañ ko bëgg a def, mais wax ñu seen proposition, wax leen ñu lan moo xew, dañu ko bëgg a def pour lan, et puis waroon ko defee tamit nan lay demee. Yéen mbër yi, bu ñu ko defee ba pare leen nii ngeen def, yéen promoteurs yi, bu ñu ko defee ba pare nii ngeen di def, yéen ñeneen ñi, bu ñu ko defee ba pare nii ngeen def, ngeen leeral ñu quoi. Mais ñëw taxaw benn affaire ba pare boo xamante ni nii, man damay jàpp ne dañ lay sërëmal rek, taxawal la. Bu ñu paree ba pare, ñu dugg ba ci biir, bu ñu duggee ba pare, ñu soog ñu la xam. Ah merci, man loolu laa gis, te damay arrêté mbër yi bu baax, suñu mbër yi. Waaw, ñu bàyyi xel bu baax a baax quoi. Man bëgg nañ ñu ñëpp làmb dox ak teg ay pas, mais bëgg naa ñu wax ñu lan moo ne ci biir, lan moo xew bu fédération. Merci, ñu xamal ñu quoi. Dëgg la, fédération, état bi bu fa koy taxawal wala ministre des sports bu koy taxawal, ñan la koy taxawal? Mbër yi. Ñan la koy taxawal? Promoteurs yi. Mais ñooñu wax leen lan moo xew. Fédération bu taxawee lan la? Bu taxawee, yow mbër bi, bu fekkee nii ngay def, nii ngay def, après yow promoteur bu fekkoon yaa doon génne di fay, doo génn di fay, ñu ñoo lay fay wala ñu ñoo lay dimbali, ñu xam quoi lan moo xew. Mais damay dégg fédération, fédération rek, ñun mbër yi ñu ci bari ñi ñu ngi toog seen ruq rek. Mais gars yi, bu leen toog seen ruq de, dama bëgg ngeen jël seen matukaay, parce que après bu ñu demee ba mu taxaw, ba ñu dugal ba pare, ba ñu dugg ba pare, jeex naa. Après amul reculer de, te su boobaa xamoo yan sart la ñuy indil. Waaw, ñooñu tamit dañoo ñëw pour defar làmb. Waxuñu ne da ngeen di ñëw pour yàq làmb, da ngeen di ñëw pour defar làmb, indi seen touche ci làmb. Mais ñi nga xamante ni ñooy les acteurs, muy mbër yi, muy promoteur bi nga xam ne mooy bailleuram, parce que football ak làmb bokkul. Làmb dafa am koo xamante ni mooy bailleur bi, une personne lambda boo xam ne day jël xaalisam ñëw dugal ko, tëgg mbër yi, lu mu ci am góobe ko gar ko. Maka na ngi nii fi mu toll nii, di difficulté yu mu ci am moom rek koy wéetoo. Et ku mel noonu nag, boo fekkee da nga koy defar fédération, war nga ñëw wax ko na ko fédération bi su ma ko defee, booy tëgg làmb kat, man maa lay jàppale 20 % wala 25 %, wala booy tëgg làmb du ma la jàppale dara. Leeral ko li am rek. Yéen mbëri, bu fekkee da leen di fay, nii ngeen di def fii, ngeen fédération bi lii ngeen fiy fay, li ngeen fi joxe, wala doon fi joxe dara. Mais leeral ñu rek. Bu leen ñu dugal ba ci biir ba pare, après ngeen tëj porte bi, ñun duñu xam fu ñuy jaar. Après dafay métti si ñun. Waxuñu leen ni ñëwoo leen pour dafa làmb, mais man ma Boy Niang, su ma sañoon, ministre des sports ak délégation bu mu yebal pour ñu instaurer fédération de lutte sénégalaise, ñu leeral mbër yi, leeral kii, def une conférence de presse, leeralal ñu, wax ñu lan moo xew. Suñ ko defee pare, lii moo xew. Suñ ko defee pare, lii la ñuy def, lii lañ leen di imposer, lii moo am ci biir. Wax leen ñu ci biir ba pare, ñu xam quoi. Loolu maa ngi ci lancé message Gris Bordeaux, ki nga xamante ni mooy président des lutteurs en activité, ak tous les VIP, même mbër yi ndaw yi, tout ñu ñëpp, parce que moom yat bi du dal ñu mag VIP rek, ñu ñëpp lay dal. Donc nañu xam li ñu dugg bu baax a baax balaa ñuy approuvé dara. Waaw, loolu moom je tenais vraiment à le dire. Et puis tey may nga am occasion bi bu baax, maa ngi koy wax bu baax, di wax ni mbër yi nañ jël seen matukaay bu baax a baax a baax.
Ok, te boo ci jógee aussi tamit doo ci yem, parce que kenn ku ne xam na ne lu ñëw yat buy dal yéen ñëpp lay dalandoo. Est-ce que jotul yow en tant que Boy Niang bokk ci association boobu nga woo Gris ne ko ah, lii yeeg lii yeeg lii dégguma la ci lii? Est-ce que tamit part boobu amoo ko ci?
Si, am naa ko ci bu baax, am naa ko ci. Gris naa ko woo, moom dañuy déggante lu bari, macha Allah. Mu nekk ci affaire bi aussi, da ci def liggéey ba am solo.
Gis nañ booy ci am problème yëpp, day yëkkati ko tànkam, dox ci, xam nga, wax ci, def ci li mu ci war a def. Aussi mention spéciale moom. Et puis moom xamante ne bu baax, xam na moom dañuy déggoo bu baax ci lu bari. Et puis moom maa ngi ko ci lancé message, dinaa ko ci woo ñu waxtaan ci, mais dinaa wax ni ñun mbër yi nañ jël suñu devant quoi, parce que man, ah, xaw ma nag ñëpp quoi, mais man Boy Niang, pressentiment yi mu ci am wala li ma ci yaakaar moom góor dalul xel daal. Man ci man nag la concerné quoi. Man Boy Niang, su ma sañoon ñoom ñu toog ak ñun, waxtaan ak ñun, expliqué ñu. Làmb mënoo cee dem di génne ci mbër, làmb mënoo cee dem te génne ci promoteur. Promoteur yi aussi maa leen lancé message, gis naa ñoom it dañ ci xaw a toog, mais ñoom ñooy bayri. Ñoom bu ñu toogee daal na ñun tëgguñu tamit, kenn làmb du am. Ñoom aussi nañ jël seen matukaay, parce que xamuñu lu leen xaar. Fii licence bi ngay jënd, xamuñu foofu licence bi ñaar la fay jar, fii ñaar la fay jar. Ñun mbër yi, licence bi ñuy dagg fii ñu ne 10 000 ak yooyu, xamuñu après frais ñaar la fay jar. Yaa ngi dégg? Ñoom caution bi ñuy joxe, xamuñu foofu ñaar la fay jar. Assurance bi xamuñu. Léegi ñu ngi toog noppi rek quoi. Reliquat yi xamuñu. Léegi ñu ngi toog noppi rek, xamuñu fu gars yi jëm. Ah, mais nag làmb nag dafa am ay ñoo xamante ni au moins sax bu dee benn niveau bi sax am nañ ko ci jàng aussi. Au moins duñu ay làmb ji bëri na ay ñoo xamante ni macha Allah am nañ niveau quoi, xam nañ li ñuy wax. Ba li booy ñaa wax ni am na ñoo xam ne xam nañ ko, mais dañoo toog rek waxuñu ko. Et puis man nag dama jël sama responsabilité, lance ci message sama mbokku mbër yëpp, ñu yeewu bu baax a baax fan lañ jëm ak lan moo ñuy xaar ak foofu lañ moo ñu fay fekk. Ah, nañ jël matukaay bu baax.
Macha Allah, mi ngi noonu Sam, yaakaar naa ne foofu la ñuy jeexale.